Waaw, ñoo ngi toog ak Dégol. Waaw Dégol, gars yi gëj nañ leen dégg de, lu tax nga lëlu?
Waaw, du dara. Waaw, di nuyu Sénégal gépp. Di nuyu Iba Kane. Di la ñaanal sa site bi, yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Amin, amin.
Si barke Yonent bi.
Amin.
Di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq.
Amin, amin.
Si weeru koor yu jógee.
Dëgg la.
Di ñaanal kilifa diine yi. Yàlla may leen wér.
Amin.
Waaw, di ñaan ñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana, jégal leen seen bàkkaar si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la, amin waay.
Waaw, du dara, dama amoon dëj rek. Waaw, te xam nga nit ku nekk ak sa wasila.
Dëgg la.
Waaw, te ki fi génn tamit ku rëy la si man. Di waa kër Aada Bayt Rasul. Waaw, di jaale kilifa diine yëpp. Di jaale waa Aada Bayt Kër Rasul yëpp. Waa kër Cheikh Massa Sall, waa kër Cheikh Mat Fadel. Waaw, di jaale ñëpp. Waaw.
Mais yow depuis décembre ba léegi waxoo de, da nga noppi, da nga lëlu.
Waaw, xam nga wax bu jotee rek ngay wax.
Waaw.
Waaye boo nit ki moom doo nekk si télé chaque jour nga nekk ci di wax lu ñor ak lu ñorul.
Dëgg la.
Du am sens.
Du am sens.
Du am sens, te encore tamit boo jógee, boo amee xew. Ñu nekk si weeru koor. Ñëpp dañoo war a dal.
Dëgg la.
Waaw, di ñaan Yàlla, tàllal loxo Yàlla mi nga xam ne mooy kenn. Yàlla ñaan si moom, Yàlla may ñu wér. May ñu gudd fan.
Ba digéré nga défaite bi kon Tapha Tine?
Waaw, digéré naa ko, digéré ma ko.
Ah.
Digéré naa ko, digéré ma ko, waaye tamit dama dem, dama xam ne Yàlla rek mooy kenn. Te Yàlla avant doomu aadama bi di juddu, def na si moom li mu war a def yëpp. Waaw, bu nit rek boo amee nag xale koy delloo suñu borom rek.
Dëgg la.
Yàlla moom mooy dogal.
Dëgg la.
Waaw, combat bi sant nañ si Yàlla. Boy Niang ñoom ñu ngi ko daan. Waaw, te la fay am moo koy def. Waaw, te ñuy wax tamit dañu xoolaat combat bu baax baax. Bu fekkee combat Boy Niang Tapha Tine la, Boy Niang mooy xeex, mooy bëri.
Mooy bëre.
Waaw.
Dëgg la.
Bu fekkee ne combat Tapha Lac de Guiers la, Boy Niang mooy xeex, mooy bëri.
Lac. Dëgg la.
Waaw, c'est-à-dire nit ki tamit boo adversaire boo nekkee moom, da nga koy bàyyi, booy defee da nga koy bàyyi mu def. Waaw, mais ñoom ñëpp ku si nekk boo ñëwee bi nga ñëwee da ngaa téye sa bopp.
Dëgg la.
Waaw, mais nag xale bi tamit jàmbaar la. Ah, ñu ngi ñaan Yàlla. Li mu jóge nii, Yàlla na ko si Yàlla teggi lépp lu ko doon naqar. Ko ci lu baax.
Mbaa pardonné nga ko lu mu signalé wul blessure bi, mbaa baal nga ko, pardonné nga ko?
Erreur la. Erreur la, te xam na ne erreur la. Waaw, comme erreur la. Waaw, nit ki tamit ñun ay jaam lañu rek. Nit ki da ngay juum. Nit ki dem boo juumee ñu ne da ngaa juum. Da nga koy nangu. Boo ko nangoo tamit amatul problème.
Dëgg la.
Dañuy seet beneen bi si kanam ñu xool nan la ñuy def daal.
Mais yow na nga ne nit ki bu juumee nay nangu, mais après ça def nga fi benn sortie nga ñu waa Pikine nga ñu Boy Niang, Eumeu Sène, est-ce que léegi lépp c'est retrouvé à la normale?
Man ŋàññu ma.
Loo def?
Ànduma ku tëdd xam sa bopp. Am na ñoo xam ne xam nañu li ma wax. Man ñaa ŋàññu ma kenn. Ñëpp samay doom lañu.
Dëgg la.
Waaye nit ki dañ ne la taxaw di wax loo xam ne wax la ak jëf bokkul. Waaw, man li ma yéene sama bopp laa yéene jàmbur.
Dëgg la.
Parce que man loolu laa gis si yonent bi jàngale ko.
Dëgg la.
Yonent bi bi ko Yàlla yekkalee da ko jox ñeneen ay saabaam.
Dëgg la.
Jox ko Ousmane, Ousmane jox ko Omar, Omar jox ko Ali, Ali jox ko ba mu egg siwaat si moom. Loolu mooy yéenante.
Dëgg la.
Parce que àdduna ku nekk bala ngaa judd Yàlla def na li nga war a am.
Ba pare, dëgg la.
Kenn mun la koo xañ. Waaye man bugguma di suuxlante. Ba noppi génnaat si média bi mel ni di tarbiwu. Loolu moom gëwuma loolu.
Gëmoo loolu.
Gëwuma loolu. Man dama bëgg rek. Li ma yéene sama doom, bu ma ko yéenewul mbëri Pikine, Yàlla bu ko sama doom am.
Dëgg la, mais est-ce que depuis boobu en temps toog nga ak Eumeu Sène, est-ce que depuis boobu?
Non, man Waxuma waxu ay, man du ma dugg si loolu. Du ma dugg si détail yooyu. Dugaluma si détail parce que li may wax naa ko. Dugaluma si détail yooyu. Li may suivre mooy xam naa sama bopp. Xam naa ko ma doon. Xam naa li ma fi may jaar.
Kon defet Eumeu Sène, Boy Niang bi da nga si jàngat lu baree bare.
Ah, mais loolu mooy jàng, loolu mooy defet. Defet boo ko amee, mooy Yàlla daf lay jàngal, daf lay jàngal, daf lay jàngal. Waaw, boo amee defet da ngay jàng. Boo amee victoire tamit, am na victoire yoo xam ne da ngay jàng.
Dëgg la.
Am na victoire yoo xam ne day nekk victoire. Mais da nga si juum.
Dëgg la, mais kon combat contre Tapha Tine, da nga amoon ngëm-ngëm ne Boy Niang day daan?
Non, daan moom Yàllaa ko yor.
Waaw, mais liggéeyoon nga.
Daan Yàllaa ko, mais li ma liggéey, man li ma liggéey déggul mii Iba.
Waaw.
Dama lay wax benn affaire. Mën ngaa mën a bëri te doo mën a jàngale bëri.
Dëgg la.
Mais man Yàlla may na ma loolu. C'est kàttanu suñu borom. Yàlla may na ma adversaire bu ma tiim na xam fan laa lay jaar.
Dëgg la.
Te samay écurie xam nañ ko loolu.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Sama écurie xam nañ loolu. Bu fekkee ne rek ñëw nga appliquer li ma la wax.
Waaw.
Adversaire bu mu mën a doon si àdduna, boo xam naa fu ma lay jaar. Yàlla may na ma loolu. Du nag sama si Non, loolu mënuñu ko wax tere parce que wax naa ko.
Mais kon Tapha Tine, loo ko tegaloon?
Waaw, wax naa ko stratégie, wax naa ko. Boo ko waxaatee tamit keneen mën na see jàngaat leneen.
Dëgg la.
Xam nga ma te adversaire yi bokkuñu.
Bokkuñu.
Bokkuñu. Ku nekk ak ni nga war a bëri moom. Am na combat yoo xam ne da nga war a replier. Am na combat yoo xam ne da nga war a demee latéral.
Dëgg la.
Am na combat yoo xam ne da nga war a attaquer. Am na combat yoo xam ne da nga wane ragal bu dul dëgg ci yow.
Contre Balla Gaye de combat repli la.
Non, kon loolu mënu koo ci wax. Loolu lu ma ci wax.
Combat latéral la.
Non, ko lu ma ci wax parce que loolu man sama stratégie bopp la, lu mu wax tere. Waaw, heure bu jotee si kàttanu Yàlla ak yonent bi, nit ñi dinañ gis lii dégol indi ak li mu indi donc.
Mais xam nga ne loolu mooy vrai examen Boy Niang.
Waaw, mais loolu jar na wax, ñoom xam nañu loolu. Xam nañu loolu, ñoom it xam nañu loolu, moo tax ñuy fajoo ko defarwaat. Waaw, di defarwaat, di laaj ay Gris Bordeaux yooyu. Pour yëpp pour defarwaat la.
Waaw.
Loolu lépp pour defarwaat la. Mais nag bu fekkee ne moom mu ngi defaru, bu ñi xam làmb, bu fekkee ne ñoom ñu ngi defaru deux wala trois, ah, yow mi nga xam ne yaa féete xale, yaa yow di nga am trois avant muy defaru.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi nag yow da ngay yokk 10. Moom bu defaree trois, bu ñëwee fekk fi 10. Loolu mooy système bi. Ak lu ñu mën a defaru rek, ñun ñu ngi ñaan Yàlla rek si kattanu suñu borom, si barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barki nit ñu baax ñi.
Combat bu def.
Maa ngi ñaan Yàlla may ma si ndam si kàttan Yàlla.
Comme boobu xanaa sa combat la.
Yàlla ñu fekk ko. Non, combat Pikine la, combat supporteru Boy Niang la, combat Sénégal la.
Boobu sa combat la.
Parce que kooku du déggul moo ko taxawal, du Gaston moo ko taxawal, du waa Kër Balla Gaye ñoo ko taxawal. Yàlla moom mooy xool li ko neex moo taxawal. Te amateurs yi ñoo taxawal combat, parce que dañoo bind si nen bi ban combat la ñu bëri bëgg, amateur yëpp ne Boy Niang Balla Gaye.
Waaw, loolu dëgg la.
Kon du ñu ñoo ko kii. Balla Gaye bu newuloon moom, Boy Niang day continuer.
Dëgg la.
Parce que Balla Gaye bëri na ba nekk champion te amul, am na ñu bëriwul.
Dëgg la.
Munoo bëri ñëpp.
Moo bëri ak ñëpp.
Modou Lo am na ñu bëriwul ba Yékini ngi nii bàyyi na lamb, am na ñu bëriwul. Tyson bàyyi na lamb, am na ñu bëriwul.
Combat bi sorewul pour yéen janvier?
Non, xam nga nag làmb léegi ak làmb bu njëkk bokkul.
Bokkul.
Parce que promoteur mooy tëgg làmb. Xam nga ñun suñu làmb ñun da nga daan bëri mbapat,
Dem bëri arène.
dem bëri arène. Boo bëree arène ma noppi si guddi gi nga dem bëri ji mbapat.
Bëri mbapat.
Xam nga man ñëpp mën nañ ma seet, dama daan tëgg samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi.
Ngay takk ngemb.
Mais chaque jour damay bëre grand combat. C'est-à-dire daaw ma toog Dakar di xaar.
Dëgg la.
Man daaw ma toog Dakar di xaar Dakar.
Dëgg la.
Combat boobu ñu génne sport chez nous, Moustapha Ndiaye di génne sport chez nous, dafa ma fekk si àll ma bëri ba noppi, ñu ñëw ne ma da ngay bëri ci Dakar.
Dëgg la. Mais yow da nga xam force et faiblesse Balla Gaye xanaa?
Non, xam nga boo nekkee ci làmb
Waaw.
te ñun ñi nga xam ne dañoo yor am ay kilifa tarbiyewu làmb.
Waaw.
Tey ku mel ni Amadou Kati, ku mel ni Moustapha Gueye, ku mel ni Serigne Ndiaye, ku mel ni nu mu tuddati, Abdou Bakhoum, ku mel ni Paala.
Waaw.
Ñooñu bu ñu xoolee adversaire war nañoo xool adversaire bi nan nga war a bëre moom. Yooyu loolu da nga koy tar bi bu am ko wala nga yàgg a toog si mag làmb.
Dëgg la.
Xam nga Papa Diop ba mu bëree Ñu ngi ñaan suñu mag yooyu, Yàlla yërëm leen te xare àjjana, muy Daara Yaay Mati ak Père Racine. Photo lañ daan génne, photo mbër. Comme photo bii nga xam ne Pape Diop nii tax.
Dëgg la.
Photo bii, Pape Diop danaan xool photo taxaw. Ñu ne ko waa ji fii mooy faiblesse am. Si photo.
Mais yow, Balla moom am ngeen photo am, am ngeen ay vidéo am. Mus nga ko toog seetaan ay n fois.
Jarul loolu, wax ju yàqu la. Balla Gaye ñëpp a gis bëri. Ñëpp a gis photo parce que champion bu mag la. Te nag dama lay wax. Li tax man Balla Gaye ak Modou Lo ñu neex ma, mooy audace bi ñu amoon ak fu ñu toll dañuy def lu ñu war a def.
Dëgg la.
Même boo leen di daal, dañuy def lu ñu war a def.
Mais Balla bu daanoo si Bombardier, ñëwaat daanu si Gris, est-ce que ngeen daan ko dina safe? Bu daanoo si Bombardier, daan si daanu si Gris, est-ce que dina safe yéen boo leen ko daanee?
Kooku la.
Balla Gaye 2.
Ah mais combat bi dañ ko taxawal. Te ku nekk lekk nga avance. Même Balla Gaye bu daanu juróom yoon sax, dañoo war a bëre moom. Parce que
Yow daal sa palmarès da nga bëgg Balla Gaye bokk si.
Non, du loolu. Combat bi moo taxaw. Nit a ko taxawal. Te xanaa nit ki doo taxawal kii nga daanu. Ne du ma bëri diw.
Dëgg la.
Parce que loolu yëpp yëpp CNG la, yëpp. Yëpp promoteur bi la.
Dëgg la.
Parce que am na ñoo xam ne même tey bu Balla Gaye Boy Niang, bu Balla Gaye daanu 10 yoon, combat bi taxaw. Dañu ko war a bëri.
Balla mën na yëngal ba Boy Niang.
Ah, mën a yëngal Balla Gaye, mën a yëngal ku nekk. Balla Gaye di champion. Xam li muy def, am audace. Daan fi champion bu nekk. Attention de. Yàlla nag dëgg la bëgg. Balla Gaye daan na fi ku nekk. Champion international la. Te am na encadrement bu baax. Parce que kuñ ne Aziz Ndiaye ngi sa ginnaaw, Baye Ndiaye ngi sa ginnaaw, bu Liiru Jaane ngi sa ginnaaw, am nga encadrement.
Mais lan ngay wax ñi ngay wax ni Balla Gaye de jeexal na, il est fini, ndax li mu waree contre Bombardier nit amateur yi?
Jeexal non, jeexalul de. Balla Gaye jeexalul de.
Ah.
Balla Gaye jeexalul de. Balla Gaye jeexalul de. Balla Gaye xam na li ko man, li ko mayoon alal de. Li ko indi ba egg si ko fii. Xam na ko de. Mbër ba kanam lay ci teg de. Ba kanam lay teg ci combat yi de. Parce que mbër boo amee dafa si ngay gën a defarwaat.
Kon yéen loolu yéen a ngi koy sóoraale.
Ah si, mbër boo amee defet te doo nangu ko la daanaat. Da ngay rey sa bopp. Te loolu moom ay nitam moom lañ koy wax. Waaw, moo tax muy wut distance pour liggéey boppam. Yooyu yëpp ñun dañ koy calculer, dañ koy xam. Waaw, mais rek Yàlla pare na. Gis Non, fiis naagu.
Yow da ngay ragal fiis naagu.
Naagu si Balla Gaye, kan mooy gis Balla Gaye di naagu ci moom? Wala nga gis moom Modou Lo di naagu ci moom? Ah, naagu amul, naagu amul ci làmb ji. Mbër bu matee 60, Robert Diouf nee na ma mbër bu matee 75 kilos mën na daan ku ne. Làmb ji du loolu de. Làmb ji bëre la, doole, ñaani waajur.
Bu la Balla Gaye de andilee bagaar?
Ba?
Bu la andilee bagaar?
Non, lu mu indi rek baax na, lu mu indi rek lépp ngay sóoraale. Làmb moom boo fay dem, da ngay sóoraale bëri, sóoraale xeex, sóoraale lépp.
Dëgg la.
Waaw, mais rek da ngay gëm ne rek Yàlla mi sàkk jox la doom. Xam nga boo ñaa jox ma ko sax bopp. Bi muy juddu xaw ma góor la wala jigéen.
Combat bi da nga si soxla ba Boy Niang bu diis.
Non, li ñuy liggéey ñu ngi koy liggéey si kàttanu Yàlla yonent bi. Ba nga xam ne bis bu duggee si, ñu ngi ñaan Yàlla bis bu duggee ci làmb ji, Yàlla may ko wér, may bu xale yëpp. Bépp mbër buy takk ngemb, wala bépp jullit, Yàlla may la wér. Waaw.
Yow daal Géejawaay da nga ko bëgg tas tasar.
Non, mënu ma ko, mënu ma Géejawaay, mënu ma ko def, parce que Boy Niang laa may supporter Géejawaay.
Non, wàllu làmb laa wax quoi.
Waaw, wàllu làmb.
Waaw, bëgg nga ko tas tasar daal.
Non, c'est-à-dire Balla Gaye, ba muy jël décision nekk xale, dafa bëggoon a tas làmb ji tasar. Bon, xale yu ndaw yi nekk suuf. Ah. Muy ñoom Reug Reug wala muy ñoom Boy Dangu. Mais ay Zarko, ñoom dañoo bëgg a tas làmb ji tasar. Mbër moo gis mu takk ngemb, wërsëgam ngi ci làmb.
Te mbër moo gis, mbër moo gis mu takk ngemb. Roi des arènes moo nekk ci boppam. Kon booy takk ngemb da nga bëgg nekk champion.
Dëgg la.
Kon boog li si des mooy li Yàlla bind. Ne di nga fi yem fii wala di nga yem fee. Loolu nag suñu borom.
Sa dernier mot si Balla Gaye 2, loo koy yóbbante?
Non, ñaanal ko Yàlla rek. Mu am wér. Ñaanal estafam yëpp. Di ñaanal mbër yi Sénégal gi yëpp. Yàlla may leen wér. Di ñaanal jullit yi, Yàlla may leen wér.
Am na combat wala amul combat?
Ka moo kan?
Mook Boy Niang, Balla am na combat wala amul combat?
Ah, am na
Am na combat bu rëy wala combat bu Yabooy?
Am na combat. Am na combat, am na combat. Am na combat parce que Balla nag, gars yi dañoo xam ne champion la rek. Waaw, mais nag.
Daan Balla yomb na. Daan Balla yomb na.
Non, yomb na, yombul parce que Balla, il faut nga, pour nga daan ko, il faut nga jaay sa bopp.
Foog nga jaay sa bopp.
Waaw. Ba mu tollee moom si, ba mu tollee bëri si bëri Tyson, na mu jaayee boppam. Boo bëggee bëri Balla Gaye, noonu ngay jaayee sa bopp. Waaw. Da ngay jël sa bakkan teg ko. Jël rey sa bopp. Miraas sa bopp. Xam sa bopp. Xam fi ngay toog, xam fi ngay taxaw.
Kon Boy Niang dafa war a miraas, kon Boy Niang dafa war a miraas boppam si combat bi.
Xam nga miraas boppam mooy la. Miraas boppam mooy tous les façons bi lay Yàlla di lay Yàlla nga ngay ñaan Yàlla pour am ndam. Nga def ko.
Nga def ko.
Façon bi li nga xam ne moom nga kàttan la nga pour nga am ndam. Nga def ko. Loolu mooy ñaan Yàlla. Si kàttanu suñu borom. Nga tàllal loxo suñu borom, Yàlla may la ndam si combat yi nga jub si yëpp. Parce que tamit defet yu bari baaxul si mbër.
D'accord, jërëjëf.
Defet yu bari baaxul si mbër. Waaw, ñu ngi ñaanal Balla Gaye, di ko ñaanal, di ñaanal mbër yi nga xam ne Yàlla dugal nañu génn àdduna. Yàlla na leen Yàlla yërëm te xam ne àjjana, jégal leen seen bàkkaar.
D'accord, jërëjëf.
Di si ñaanal tamit sama grand, muy ñi nga xam ne ñoo ma yor ba ma toll fii, muy Papa Diop, Yàlla may ko wér. Ñaanal boo ñaamu mag, Yàlla xare ko àjjana fi ndaw si. Di ñaanal Mbaye Gueye Tigre de Fass. Xam ne sama grand la woon. Lu nekk jàppale na ma ko. Yàlla xare ko àjjana fi ndaw si.
Amiin.
Bàyyi fi njabootam. Bàyyi fi ñoo ñëpp si kàttanu ci suñu borom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def si barke Seydina Mohamed. Di dem di ziar ñëpp, di jaale ñëpp.
D'accord.
Xalifa bi fi génn di Cheikh Aya Aïdara. Di jaale njabootam gépp. Di njaboot ñaale njabootu Cheikh na Sestan bi yëpp. Di leen tàllal loxo, di ñaanal kilifa diine yi, Yàlla muy wér.
Amiin.
May leen gudd fan. May xale yi tamit, xale yi tamit. Ibacar, xale yi dañoo sonn ci làmb ji.
Dëgg la.
Te président de la République dafa war a gëm làmb. Gëmul làmb de. Man ni ma gisee drapeau chef de l'État, lu mat 20 ministre bu ñëwul sax, pour mat 10 ministre ñëw toog jàppale kii nu mu tëddi, ministre des sports. Loolu moo doon yoon. Drapeau chef de l'État da ngaa war a kii te recevoir mbër yi, mbër yi nga xam ne ñoo jël CEDEAO, mbër yi nga xam ne ñoo jël drapeau chef de l'État.